Résultat ñu ngi wàcc, ndax bu ñu rek sukkandikoo fi nga xam ne moom moo di ci diwaanu Ngoundiane, Pastef 70 voix la fa am, Jàmm ak Njëriñ am fa 16. Ñi nga xamante fi nga xamante ni rek moom moo di ci diwaanu Médina aussi, Nioro autant pour moi, gis nañ ne que Pastef 130 la fa am, Takku Wallu 56, Jàmm ak Njëriñ 40. Waaye aussi fi nga xam ne moom moo di ci diwaanu Médina tamit, gis nañ ne que Pastef moom fa rek am ay voix yu ca ëpp. Ba tey ñu rek daal di wëyal ci fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu fi nga xam ne moom moo di ci diwaanu Pikine. Gis nañ ne que ñu ci bari jamono ji Pastef moo fa ëpp ay voix, ba ci sax fi nga xam ne moom moo di Thiadiaye, moom Pape Djibril Fall dañu ko rek daal di gagné foofee ca centre de vote am. Amadou Ba aussi gis nañ ko mu doon voté foofee ca école HLM Grand Médine, moom aussi ñu voté, ñu gagné ko ci rek fi nga xam ne moom moo di ci bureau de vote am ak ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias. Alors bu ñu sukkandikoo ci tendance yi nga xam ne gis nañu muy commencé di génn, lan nga xalaat moo justifié li ni mel? Ñoom ci seen bopp jëm bopp, gis nañ ne que bu ñu nee Barthélémy Dias mooy njiital coalition Sàmm Sa Kàddu, Amadou Ba moo jiite listu Jàmm ak Njariñ, Pape Djibril Fall moom aussi gis nañ ne que ci coalition boobee Sàmm Sa Kàddu la bokk. Ñu gis ne que même ñoom seen lieu de vote dañ leen fa gagné.
Waaw, loolu li koy wane mooy li ma njëkk a tijjee rek, résumé na lépp. Mooy dañu juum ci casting ak coaching ak programme. Su ma xoolee ñi nga xam ne ñoo xaw a am tuuti programme, mooy Sénégal rek bu Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall, Mamadou Madani Kane, da nga koy liir, da nga xam ne am na lu mu doon proposé. Tahirou Sarr beneen bi mooy ak loo mën a wax proposition la, liñ proposition baax na wala baaxul. Te na nga gis ne sax peut-être mu xaw a bokk ci plus fort reste yi. Xaj na boo xoolee li ko gën a sonal mooy mën nañu bu ñu demee ba dernière minute Sonko doog a wax ci kaawam. Waaye bi Sonko waxee ci kaawam sax, am na communication bu baax bu mu doon tenir, doon na gën a am dara. Doon na gën a am dara. Loolu yàqal na ko, mais programme la, baax na wala baaxut, am na lu mu proposé. Mais boo xoolee ñaar ñi nga xam ne ñoo topp ci kii nu mu tuddati, Pastef, muy Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu, ñi gën a néew programme mooy ñaar ñooñu.
Ah bon?
Waaw, ñi nga xam ne amuñ benn programme. Koo xam ne yow lan nga am programme vaar nit, lan nga koy vaar? Yow bu ñuy wax naan yow wax lu amul wala nangam, bu ñu leen xoolee fi nga xam ne fi lañ nekk, ci foofu la ëppee. À l'exception de Anta Babacar. Daanaka ñi ci doon wax sax nga leen naw akas néew, mujj nañ wax loo xam ne dañ leen xeebe, mel ni dëkkandoo day wàlle. Amoo lenn looy proposé. Xam nga dem nañ ba benn instant mooy seen état bu Kaolack sax. Biñ defaraatee defaraat seen bopp foofu, Xalifa ñëw, ñu ne waat boobu la ñuy doog a indi programme. Fekk nag jëf wees. Parce que yow li nga waxoon damay vaar nit ki, est-ce que vaar bi gars yi sénégalais yi ànd nañ ci ak yow? Bi nga ñëwee comme ku mel ni Barthélémy Dias mu fental Ousmane Sonko mimi, moom lañ mujj way ci mimi gi. Maanaam jasaakalisé ko, nga xam ne askan wi nanguwuñu li ngay wax. Kon dama ne li nga xam ne ci lañ mënoon a gagner, parce que nit ñi dañuy jaawale maanaam programme législatif ak présidentiel wala local. Yow da ngay gis député buy dem mel ni koo xam ne nii da ngay dem local wala wax le kii, mais ci kàddu ki nga xam ne tey mooy seen tête de liste, ku dem bay wax toog ci plateau naan suñu gañee avion du naaw, oto du daw, bu ñu indee budget wala bu ñu indee nangam ak nangam loi ñu bloqué ko. Te loolu amul dara lu ko yóbbu ci wax jooju, mooy xamadi, maanaam ñàkk xam lu ñuy waxe. Parce que am na loo yaakaaroon, nga ñëw ki nga jàkkaarloon muy sa interlocuteur Maïmouna Ndour Faye, ma koy saluer de passage. Parce que loolu mooy culture générale. Képp kuy toog ci plateau wala ngay am koy wax, loolu da nga ko war a fexe peeg. Parce que Barthélémy Dias dafa defoon ne système de gaullien lañ koy wax. Nga xam ne quatrième république ginnaaw bi mu daanoo, cinquième république bi ñëw ci règne général de Gaulle, un général. Ça sonne li nga xam général boo xam ne def guerre, def nangam te réew maam tey lii fii Ousmane Sonko toll tey ci espoir wala nangam nangam, de Gaulle foofu la tolloon, gis lu koy menaces yu bëri yu koy yàqal. Taxoon mu renforcer président ba nga xam ne ensemble mënuñ ko gàllankoor ci yenn mbir yu baree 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 bare. Loolu nag bi Senghor bi nga xamee ne am nañu indépendance bañ nekk fi, dañu amoon li ñuy wax ñoom régime parlementaire.
Maanaam li nga xam ne moo am fu mel ni Angleterre wala dëkk yu mel noonu daf ñu xam. Non, Angleterre sax dafa am premier ministre. Mais dafa am yenn dëkk yoo xam ne am président am yooyu, comme ni France mel tey. Jamono bi. Parce que bëri régime parlementaire la woon. Mais bii nga xamee ne Senghor tàggoo na ak Mamadou Dia, lii ñu defaloon De Gaulle dafa jël lépp natt ko ci boppam, même gën a renforcer boppam. Léegi nag ku mel ni Barthélémy Dias, par son manque de culture générale, loolu bi mu ko waxee mu ne ko loolu mën, parce que moom dafa jàppoon ne opposition bi bu ñu gañee ba am ëppalee député, mën nañu li ñuy wax cohabitation. Mooy mën nañu imposer ñoom ñooy fal premier ministre. Ndaw si nag ne ko loolu mënut am fii. Le fait que nag ba loolu ñu wax ko, au lieu mu xam ne xamut, jël note, xam ne bu ëllëgee wala mu xool ba génn ci, mais dafa continuer di persister. Ci la ko doo ko yóbbu nag mu ne ko suñu kiyee avion du daw, oto du avion du naaw, oto du daw, léppay bloqué, danañu bloqué, boo indee loi ñu bloqué ko. Xam nga kooku rassuré tul kenn, même bu fekkoon da nga ko bëggoon a daf lay tiital.
Alors est-ce que du woon Ay kàddu campagne rek, ndax ci campagne lañu tolloon, ku ci nekk di xool ana nag ngay def ba déstabiliser sa adversaire.
Kàddu campagne kay xanaa da ngay dalal xelu Sénégalais yi, mais waroo leen a tiital.
Ah, mais clash kay mënuñu ko bañ ci
même bu fekkoon Non, loolu kay du kàddu campagne, dofu campagne la, parce que booy campagne sax nar lii da ngaa war a wax ne ñun duñ fi nekk di bloqué nangam nangam, loolu lañ mën a tudd kàddu campagne. Boo yegsee ba am li nga bëgg, taxaw bloqué leen, bu ko defee nga ne kàddu campagne, maanaam lee kàddu yu dof buy campagne la. Wala xale bu réew bu xamadi kuy campagne, noonu nga ko mën a jàppe. Parce que mënoo ja virus contre son camp yooyu. Moo tax après Anta Babacar defaraat wax ji ci kiyam boobu muy def, am na benn genre plateforme ci lay wax: moi Anta Babacar, à l'Assemblée nationale, je propose je au lieu mu ne sax Sàmm Sa Kàddu, parce que dafa defaraat affaire doog a tudd Sàmm Sa Kàddu. Kon da ngay xam dafa démarqué wu, mais fekk na bay woy mbuus. Te loolu ko dal, mën nañ ne moo dal Pire, moo daloon Déthié Fall. Déthié Fall xam ko tardivement, mais donte ne mujj naa dem, alhamdulilah, donte mujj naa dem, parce que nekkinu Barthélémy Dias loolu mooy problème bi. Yooyu yëpp rassuré wul nit. Nga xool bu fekkee ne lu mel ni Takku Wàllu, Wàllu bu demaloon boppam, jàpp naa ne sax amaana mooy tane, mais da ngay gis Benno Bokk Yaakaar. Ñoom li fi liñ fi nekk yëpp, ñoom ñoo dëddu débat d'orientation budgétaire. Ñoom ñoo bëggoon a tas gouvernement bi. Institution yi nga xam ne yu budgétivore bi ñu ko bëggee bu la neexee bul ko voté. Mais loo ca tase gouvernement, yooyu yëpp dafay loo xam ne askan wi da koy bàyyi xel, même ki la bëggoon, même bu voté lu Sonko sax, li ngay gis mënoon naa dem voté li keneen ci gars yi ak yu demee noonu. Mais taux de participation bi loolu bokk na li tax mu faible.
Alors ñu gis ne que ñenn ci ay tendance yu ci bari, bu ñu nee Pastef, Takku Wàllu Sénégal moo ci topp, après Sàmm Sa Kàddu doog a ñëw. Lan nga xalaat ni que ça moo justifié li ni mel? Ndax dañuy gis ni que bu ñuy sukkandiku ci tendance yi, ñi leen votel dafa néew trop par rapport ak li nga xam ne moo jot a génn.
Loolu mooy xam nga tey dana am nit ñoo xam ne mouvance bi danañ dem ba wóolu la di la jàppale. Léegi ñooñu bu ñu demee ba génn ci yow, bu ñu génnee ci yow bala ñuy dugg ci keneen day jël temps. Ñooñu taxaw abstenir bañ a voté ji day mujj tane ci ñoom, parce que moment bi mu leen amee, parce que campagne bi dafa révéler lu baree bare. Maanaam campagne bi dafa wane kan mooy kan. Am na ñoo xam ne daf leen a wan kan mooy Sonko mi ngeen doon bañ. Mais am na ñoo xam ne ñéega leen di jàpp, seen xol du gaaw a nangu. Ñooñu fi ñu toll nii am na ci ñoo xam ne abstenir nañ, nga xam ne jóge nañ tey ci bañ Sonko amèrement, bañ Sonko ba nga xam ne daanaka ñoog seen petit yi dañuy commencé di wàcc, parce que doomu aadama njariñ. Léegi nag am na ci ñoo xam ne temps bu ñu mën a consommer seen haine boobu ñu kii woon ba mujj xam ne mooy waaye ba lañ koy nangu dafay yàgg. Loolu mooy taux bi. Beneen bi nag muy élection législative dafa baaxoo ci Sénégal, bu ci nekkul primaire rek taux bi du jóg. Su ma wax primaire mooy comme tey nga ne 2019 élection.